Nañ amul.
Dëgg la.
Xaritoo ak sa xaritu jabar, yenn xaritoo yi, xaritoo ak sa xaritu jëkkër, yenn xaritoo yi, ak xaritoo góor ak jigéen, ak xaritoo ñaari jigéen, nga xam ne yu bari da ci am. Dañ naan xam nga jigéen ñun dañoo bëgg wax yu sew, bëgg ay détails.
Ñoo leen ci raw nag ñun góor ñi.
Ah.
Bu njëkk ba yéen la woon.
Waaw.
Alima, xaritoo jëkkëru jaambur ak sa xarit risque la, xaritoo jabaru jaambur ñàkk fayda la.
Oustaz, waxaatal lii.
Ma ni sa xarit bu jigéen bu xaritoog sa jëkkër risque la.
Dëgg la.
Waaye sa xarit bu góor bu xaritoog sa jabar ñàkk fayda la.
Ku ci ñàkk fayda?
Ku jigéen ki.
D'accord.
Parce que ki nga war a partager, gëwma ci àdduna nit war a am problème mu sëy. Alima, amul kum ci yaakaar ku dul xaritu jëkkëram pour mu sauver ko ci.
Dëgg la.
Ci biir sëy nag laa waxuma fay, parce que bu fay amee, xaritu jëkkër mën na ci dox. Ndax gémmiñ guy nàcc du wax jàmm.
Dëgg la.
Tey koo fi gis bu amee problème mu sëy, dañ koy dem lijjanti jël ko ko. Mais ci biir kër gi laa wax, génn goo leen kër gi, yéen ñaar bu ngeen nekkee ay nit yu mature, mën ngeen ko lijjanti ci seen biir te du leen ci mbedd mi.
Ci yoon.
Ci yoon.
Wax naa barki démb ci benn live bu ma doon def, ma ni boo joteeg sa jëkkër mu def la naka su dul noonu, nga yónnee ko ku nekk bitim réew mu tas ko ci internet bi, waaw yow lan la la saafaraal?
Dëgg la.
Dëgg la de.
Alima.
Dëgg la de.
Problème bi nga am ci sa biir kër.
Wax nga dëgg de.
Yónnee ko ku nekk Europe mu toog def ci live, waaye yow après lan nga ci gagné?
Wax nga dëgg de.
Ban solution nga ci am?
Lay wax nga dëgg.
Ñaar kasi nga ci am: weer nga sa jëkkër, tas nga sa kër.
Dëgg la. Sàggi nga, sàggi nga sa sakk.
Waaw, te koo gis ci àdduna nag, bàyyi xel ni du yéen ñaar, daa am ginnaaw, am na koo xam ne am na ku ne ci ginnaaw, bu ko lànkaloo par force mu lànk. Bari na ku doyalul ci sëy, waaye daa am ku nekk ci sa ginnaaw ni la boo ci duggaatee ba dogoog yow àdduna ak àllaaxira.
Dëgg la.
Benn kilifa nee na ma: Mouhamed, ma ne ko am, mun ma yëg nga ni taaru oto moteur bokku ci, waaye mooy doxal oto.
Dëgg la, wax nga dëgg ah.
Mu ne ma taaru oto moteur bokku ci, waaye mooy doxal oto.
Dëgg
la.
Léegi nag tey lan moo tax, Alima, xaritu góor ak góor am na bu njëkk ba, mais fii jamono toll néew na. Du ma ne amul parce que néew na, parce que déception boo gis ci ko wóolu lay bàyyeekoo.
Ba la ñoo dugg ci façon xarit yi am, oustaz, xaritoo est-ce que jar na baril jamono bi fi jamono toll ak ni jamono bindoo? Est-ce que xaritoo jar na baril jamono bi?
Benn ki ma lay njëkk a jox exemple mooy li muy bari bari saxaaba yëpp, benn xarit la ci amoon.
Muy?
Sayyiduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam. Kon xaritoo jar ta baril.
Benn xarit la am. Saxaaba yi du ñu ñeent, bari nañu lool, dafa fekk ni ñeent ñoo ko gënoon a jege rek. Mais boo déggee ñu naan saxaaba rasul, Bilaal ci la bokk. Wala déet? Keneen ak keneen ci la bokk. Mais dafa fekk ne Aboubacar, Omar, Ousmane, Ali dañ ko gënoon jege. Nekk ay bras droit am. Benn xarit la ci amoon muy Seydina Aboubacar Sadiq. Omar xam na ko, Ousmane xam na ko, Ali xam na ko. Dem na ba natt xaritoom digganteem ak yonent bi Seydina Aboubacar.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ni Bilal, maa ngi sukuraat, yëg naa ni damay faatu, maa ngi leen di ñaan bu ma génnee àdduna. Yonent bi nag moo daan wax ni man maay xaritam, man musuma wax ni moom sama xarit la, waaye bisu tey laa bëgg mu dëggal sama xaritoo ak moom. Ni Bilal, bu ma génnee àdduna ba ngeen sang ma, suul leen ma, tëj leen buntu Medinatu Munawwara yëpp, xoolal buntu bi tëj leen ko, nabee ngi ci biir jumaa ji, maa ngi ci biti. Bu ngeen ma jullee ba pare, yow Bilal, yonent bi xammee na sa baat ndax yaa ko daan noddal. Yoo xool ci kaw, waxal yonent bi sa xarit moo bëgg a ñëw fekk si la, Seydina Abubakar ni Siddiq. Bu dee suñu xaritoo dëgg la, moom dina ma woo ma ñëw fekk si ko ci biir fa mu tëdd, tëdd ci wetam. Bu fekkente ni woowu ma, xam leen ni man ak moom ànduñu woon àndu te Yàlla tax, àndu jayante, wéet jëwante la ñu ànde. Ci gàttal, Seydina Abubakar faatu, ñu sang-sang Alima jullee, moom moo teg ci kanamu jumaa ji, tëj xomb yëpp Madinatu Munawwara. Bilaal yoo ko ni ko sa waaja faatu na. Nee na bu dee seen xaritoo dëgg la yéen ñaar, woo ko mu tëdd si sa wet. Bu dee seen xaritoo du dëgg, nee na nga bàyyi ko, ñu yóbbu ko Baqiya, suuli ko fa. Bilaal nee na bi may daaneel la buntu Madinatu Munawwara yi, porte yi benn bu ne di def taj taj, di toj di damm, buntu yi di ibbeeku.
Laa ilaaha.
Am luy wax ci rawdu yonent bi: dammul habibu ilal habibi, indi leen soppe mu fekk
mu fekk si soppeem.
Laa ilaaha illallah.
Nañu nag soppe période bi xool.
Wax nga dëgg de.
Sa xarit wala 3 heures du matin woo ko wax la jafe-jafe.
Déception yëpp ci lay jógee de.
Waaye nu mu demee noonu? Waaye léegi luy solution bi? Parce que waaye guddi na di, est-ce que duñ bàyyi ba suba?
Guddi na.
Lijjanteeg yooyu.
Xaritootu du noonu.
Alima, xaritu léegi, est-ce que ki nga wóolu mu jege la rek ngay am déception?
Dëgg la.
Léegi nag Nit ñi xàmmeewuñu ba tey àndandoo bu baax lool ak xarit.
déception yu métti.
Youssou Ndour moo ko wayoon. Àndandoo bu baax lool ak.
Xarit la nit ñi xàmmee.
Dina ma fàttali sama xarit ba. Ba ma tëddee xaaju guddi, mu doon doxaan, jabar ji jàpp ko, mu ñëw fëgg mu naan ma nen daf may soode. Ma ne ko léemu naa ba pare, demal mu soode la. Du ma tijji de.
Mais Xanaa xamoo.
Ma ne ko du ma tijji. Mu naan ma madame nee na bu ma ñëwee daf may soode. Ma ne ko dama léemu ba pare.
Nga ne ko demal mu
demal mu soode la, yow demal mu soode la, su ma xëyee li
Xanaa xamoo baatu xarit oyof na. Loolu dàkkantal la. Ana Alima sa xarit, ana Momo sa xarit, Ana Chérif sa xarit.
Wallaahi.
Ñooñu àndandoo la yoo xamante ne dafa dem ba jur famille. Bu xarit famille la bu ànd. Nit ñi xàmmeewuñu lool. Xam nga lu tax? Bi ngay jàng nekk primaire, am na ku nekkoon sa xarit.
Dëgg la.
Bi nga jógee primaire mu redoublé.
Dëgg la.
Am na keneen koo àndal.
Dëgg la.
Boo demee université bi, ñooñu nga doon àndal da ngeen di déggante, say wóllëre lañu. Loolu mooy Oustaz Mouhamed Mbaye xaritu Alima la. Moom moo xaritu Alima la, xaritu Oustaz Mouhamed Mbaye la. Mais day am koo xamante ni sa xarit la, Alima, bu jeex tàkk. Boo xam ne tey bu la doon wër, automatique rek dañu naan nañ leen woo diw. Parce que li mu xamal Alima kenn xamalu ko.
Dëgg la, wala moo mën ci moom dara.
Wala kii de li mu mën, bu ko defee bu ñëwee bu la saaga nday sax day neex ci yow.
Dëgg la.
Dëgg la.
Looy def fii jaar fu ñaaw, parce que da ngeen koo séq ba romb séq ko. Parce que da nga koo natt biir bi muy moom ba mu jeex tàkk, nga natt ko biti muy moom ba mu jeex tàkk. Mais du xaritu TikTok yaa ma neex yi moo tax coowal TikTok déception xarit du ci jóge, parce que duñ xaritoo. Dañoo bokk daje, bokk milieu bu ñu bokk, nga ni diw sama xarit la, diw sama xarit la. Léegi nag xaritoo boobu, ñàkk dëggu gi mu ñàkk dëggu mooy tax du ngeen pardonnante, parce que xarit dañ koy judduwaale, am melokaan yu ngeen ànde, am jikko yu ngeen ànde. Moo yow daaw toogoo fii daal ni ministre diw sama xarit la, gërëm ko ñaari yoon, ñetti yoon.
Ankay.
Mu wàcc. Da nga kaa déggati.
Wax nga dëgg de.
Est-ce que sa xarit la?
Wax nga dëgg de.
Sa wëllëre la bu la Yàlla booleel. Mu lay seetaan nga koy tudd.
Dëgg la.
Léeg-léeg mu jël teraanga jox la.
Dëgg la.
Mais du sa xarit.
Dëgg la.
Sa wëllëre la rek. Nga génn ci biti léegi dajeeg nit muy sa wëllëre, mais benn xarit ngay am. Alima.
Dëgg la.
Xarit boobu ngay am, da ngay dem ba boo sa borom kër rombe nga xanaa diw ngay waxal.
Dëgg la.
Moom xanaa diw ngay waxal. Oustaz xanaa diw ngay waxal. Dafa lii ma leex ni yàggul yàggul. May wax ak Cheikh Sarr téléphone. Barke Alxuraan karim. Mu ne ma maa ngi ñaan Yàlla de bu ma nammee réeroog yow ci àdduna, maa ngi koy dogu naa ko sa ci Màkkatal Mukarrama, dogu naa ko Medinatu Munawwara, bu ma nammee réeroog yow, bëccëg googu Yàlla ma fekk biir bàmmeel.
Maar day taali. Maar day taali.
Waxin la.
Dëgg la.
Xam nga lu tax?
Fi degré diggante bi toll.
Waaw, degré xaritoo.
Diggante bi toll ci man ak moom. Foofu la toll. Parce que li may dem def yàqalu ko, lii may def lu ma yàqal. Mënumaa xëcc man ci lu ma neexul, moom mënuma ko xëcc moom ci lu ko neexul. Wala déet?
Dëgg la.
Ba pare Alima, xarit yëpp benn xarit moo ci gën a danger ci xarit yi.
Mooy?
Xarit bi gën a danger ci xarit yi mooy xaritoo boo xamante ni judduwaale woo ko dalaa.
Dëgg la de.
Xarit bi gën a danger mooy xarit bi la def sa dund. Ngeen ànd yéen ñaar.
Dëgg la de.
Mu xamal la ba mu jeex taat. Te attention nag, sa xarit bi nga gën a xaritoon, moytul boo amee problème ak sa borom kër, dem wax ko ko moom mu war a waxtaan ak sa borom kër. Alima, waaw, yow sa xarit lu muy ànd ak sa jëkkër restaurant pour ñu waxtaane yow seen diggante?
Moo ma jaaxal.
Loolu doy na waar ah. Est-ce que loolu
Moo ma jaaxal ah.
Dañoo am problème ñun ñaar. Sa xarit dañoo am problème ñun ñaar. Nga ne ko lu ci solution, mu ne non, bu dee am nga temps nañu dajo resto man ak yow ñu toog waxtaane ko. Ñu commencé waxtaan, ma naa la sa xarit day sawlal.
Mais oustaz, est-ce que góor googu tam mat na li mu doon ba sa xaritu jabar nga war a séq ak moom yenn yi, quel que soit digganteem ak sa soxna? Est-ce que war na tax yéen ngeen séq lu ngeen warta séq yéen ñaar?
Matadi gi ci ñoom ñaar ñëpp la.
Man su pour man su ko jigéen ki la rawee sax.
Ñoom ñaar ñëpp.
Su ko jigéen ki la rawee.
Mais ci
Ku góor ki war a nekk kilifa nag.
Non, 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 mais xam nga ku góor ki, xam nga ñaare dañuy wax que ni ku góor ki moo war a mat kilifa, loolu kenn werantew ko, loolu Mais xam nga yow déjà ku góor ki du woon xaritu ku jigéen ki, jëkkëram kepp la.
moo war a mat kilifa di.
Mais yow ku góor ki jëkkër la taxawee ci yow, ku jigéen ki xarit la taxawee ci yow.
Waaw, mais mooy
Yow ñaari place nga taxawee. Yow ku jigéen ki am problème sa xarit la, loolu nga wax. Ku góor ki sa jëkkër la ci yow ndax sa xaritu jëkkër la. Ku góor ki nag moom kii soxnaam kese la, yow doo dara am. Mais yow yaa war a bañ loolu avant tout. Ku góor ki moom kenn nangul li mu def, mais ku jigéen ki pour man moo gën a garaaw.
Moom ndax yaa ngi xalaat lii continuer ak lii dul continuer, Alima? Dafa am loo xam ne day continuer indéterminé lay doon. Mooy sama xaritoo ak yow bu sincère. Jëkkër mën naa ñëw, Yàlla weddi moom mu continuer.
Foofu laa waxee.
Boo continuer man ak yow ñuy nekk. Mën ngaa am beneen jëkkër mu ñëwaat, man ak yow ñu continuer ñuy nekk. Man ak yow mën nañoo doon ay xarit. Bari na nag xaritoo yoo xam ne temps xale dañuy nekk ay xarit, mu sincère, mu sincère, mais kenn ku ne bis boo amee soxna rek ci la xaritoo bi commencé di yàqu. Parce que li ngeen doon mooy tonte ngir seen ànd sincère mën a ñoom, da ngeen di am ay jabar, jabar yi ay dox dajale ñu, bu ñu ñëwee jabar dafa am doole ci jëkkër, bu tëddee yow lu mu la dee ci sa xarit nga gëm ko.
Dëgg la.
Diw fi nga ko teg tegu la fa. Diw remarqué naa ni bu ma koy nuyu man sa soxna daf may demal xef.
Diw remarqué naa ci moom ni muy waxee ci yow bokkul ak ni muy waxee ci yow bu nit ñi toogee. Gis nga sa soxna, geste bi muy def ci yow nga commencé di ko bàyyi xel ci sa xarit. Léeg-léeg boo ko bëggul sax, boo àndee ak sa soxna ngeen bokk jotaay, ma ne la bari na xaritoo bu yàqu jabar a ex.
Bi nga jëndee oto bu bees ba léegi, waxinam dafa changé.
Dëgg la.
Bi nga tabaxee kër ba tuxu fa ba tey, sa xarit bi melokaanam dafa changé. Mais yonent bi alima daanaan la.
Dëgg la.
Nee na fa inna kullu zi ni'matin maxsuuda, nee na borom teraanga boo gis dañ koy Sama baay bu baax bii ci Fass, sëñ Ahmada Si Jamil, nee na nit ñaar yi fekk dabagu ko amagul jikko, luñ ko waxal du dëgg.
Dañ koy iñaane, wallaay dëgg la.
Sëñ Ahmada nee na nit bu amagul amagul jikko, nit bu faloogul amagul jikko. Alima, bari na ko am soppeeku, bari na ko falu soppeeku.
Oustaz, ngeen borom alal.
Ma ni borom alal.
Dañ koy iñaane.
Waaw.
Lii moo tax ñu iñaane ma.
Fa inna kullu zi ni'matin, dëgg la, maxsuuda. Dama laa ñaan bay ñaan la sànq fii.
Mais lii moo tax ñu sama alal jee tax nit ñi iñaane ma de ndeket.
Mais moom
Da nga ree noonu ba keeku. Ok, d'accord, oustaz bi.
Xoolal, xoolal yow Momo tey Alima, man ak yow ñu xaritoo. Xaritoo bu sincère.
Dëgg la.
Xaritoo bu dëggu.
Dëgg la.
Ñaar ñu toog ci TikTok bi.
Dëgg la.
Ñooy àndandoo, ñooy def live, ñooy kafandoo, ñooy reetaanandoo. Bis ñu am problème, sama matadi jàpp ma ba ma toog ci internet bi taal live, lu ma mës a seq yow ma wax ko. Keneen ku la dëgg man ku dul kooku wérul.
D'accord, dëgg la de.
Ma ne.
Mais oustaz, xaritoo yi am léegi nii, léegi nag xam nga am na bari na ci xaritoo yoo xamante ne ay xaritoo jamono la. Maanaam jet set bi ñun niñ koy dundee mooy temps yi moomoo moo xew, wala temps yi su xam nga dañuy xale yi dañuy changer ay tur. Mami chocolat, ay genre yooyu, temps yi diw a xew. Diw laay xaritool, diw laay fréquenté, maanaam àndi jamono la loolu.
Ay circonstances la.
Waaw, ay circonstances moo leen boole, du ànd bu wér. Ànd boobu souvent ci toog teesante lay mujje. Yaa ma ni maa la ni, diwa nangu faru diw, diwa nangu jëkkëru diw, Diwa génn ak diw, diw moo ko bas jëkkëru diw, moo ko def lii, moo ko def laa.
Surtout loolu.
Gis nañ ko ñun ñëpp si internet bi. Ñaar ñi ay xarit lañu, diw jékki-jékki nangu jëkkëru kenn ki.
Dëgg la.
Xamoo li waral loolu? Parce que xemmem bi ci bët yi, patience su toog muñ sëy te Yàlla tax yombatu fa.
Maanaam?
Xemmem bi ci bët yi. Mooy tey moomoo day ñëw sama kër, mën a sañse lool, jantal lool, may bëgg a rey sama bopp ak ay bolok. Sama soxna yenn saa yi bu toog, moomoo di ko wax bis bu ma amee soxna, non, man ak moom dañuy dem place nangam, man ak moom dañuy dem nangam, non, bis ma amee soxna ma xam ne lépp dëgg la, di parfum parfum yu neex, di attiré wu, parce que wax naa la ba tàyyi ni la jigéen alal yoru ko, baat bu neex moo ko yor. Jigéen ku la ëpp alal gën laa naqari deret, mun na laa tromper doon yoon ci ki gën a ñàkk, muy jëlee ci jëkkër ji daw di jox kooku à cause que parce que kële lay dégg wax ju neex. Donte dafa araam. Léegi nag problème bi mooy naka la Alima man may sëy ak sama soxna ci nattable, sama soxna dem xaritoog sama xarit man. À tout temps bu ma duggee ci kër gi ñoom ñaar ñooy wax téléphone.
Yàlla te
Alima warul, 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 warul.
Oustaz, sama xaritu jëkkër du sama xarit. Sama xaritu jëkkër la. Non, xaaral rek. Man li ma gëm, sama xaritu jëkkër, sama xaritu jëkkër la. Du sama xarit.
Yal na la Yàlla fay ci li ma Xoolal li charia ay tere.
Dëgg la.
Charia dafa wax ne